Ginnaaw Ndeye Maguette xam na ni mu demee.
Waaw.
Nañ ma ko tegal ci loxoom.
Jeex na tàkk. Nee na directeur Maguette xam na ni mu demee. Nañ ko tegal ci loxoom.
Seydou.
Mbacké.
Sëriñ bi dégg na kàddu yi nga yëkkati baax a baax.
Jërëjëf sëñ Mame.
Maanaam ci jëmm ji nga xam ne.
Waaw, mooy soxna Gabriel.
May màggal soxna Gabriel. Maanaam ci jëf ji rafet ji mu def. Rawatina mu def ko ci wàllu wér-gu-yaram. Loolee na nga xam ne sëriñ bi la ko defal. Sëriñ bi sant na ko baax ci taxawaay bi ak yitte ji ak pëste bi. Rawatina bi mu duggee ci dëkk bi. Maanaam koo xam ne doomam di taalibe di Ndeye Maguette Diop. Mu yor district bi. Ginnaaw xam na ni mu demee rek na ci jokkoo ak moom, jël lépp teg ko ci loxoom. Nee na bu ko tegee ci loxoom Ndeye Maguette, mel teg na ko ci loxoom. Maanaam li mu bëgg lu ne dina ko ci am incha allah rabbi. Kon nañ tàllal ñaan bismillah.
Moom la bëggoon a wax. Nee na nga ñaanal bu baax soxna Gabriel. Am na yéene, am na bëgg. Bu ma am benn gàllankoor, waaye bu ma am benn ndog ba yeggale Mbàkke. Miin Mbàkke. Miin. Yàlla na nga fi yàgg te wér. Ñu yàgg sa ginnaaw. Miin Mbàkke.
Amiin Mbàkke. Amiin Mbàkke. Amiin Mbàkke. Amiin, amiin.
Miin Mbàkke.
Amiin Mbàkke. Amiin.
Miin yaa rabbal alamin.
Amiin Mbàkke.
Amiin.
Amiin, amiin.
Yàgg fi lool te ànd ak wér.
Amiin.
Miin Mbàkke.
Amiin Mbàkke.
Amiin.
Amiin, amiin, amiin.
Amiin.
Amiin Mbàkke.
Miin Mbàkke. Yàlla na nga fi yàgg te wér. Miin Mbàkke. Jërëjëf Mbàkke. Jërëjëf. Sama gars yi bég naa de. Baye Massamba jërëjëf. Jërëjëf.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi nuyu mbokk yi di leen ziar, ni Yàlla subhaanahu wa taala mu defal ñu tawfiq, defal leen ko. Waaw, vidéo yi nga xam ne moom la ñu indaale, li tax ñu indi ko sax du jëm yi commenté ci comme ni ñuy commenté nit ñi wala ko ni ñuy gisee, bu doon loo xam ne actualité nit ñi di ci ku nekk di ci wax, loolu dañ koy faral sax di éviter. Duñu faral di bëgg di commenté ci mbir yoo xam ne actualité, mais di dafa laal loo xam ne ñun yàgg nañ ko dénoncé. Su may ñun nag mooy waa groupe Alxuraan ak Sunna ak mbokk yi fi nekk ak yeneen i mbokk. Waa Sunna d'une manière générale yàgg nañ ko di dénoncé. Lii doon ci firnde, ma doon firnde ci ñetti mbir yoo xam ne ci la bëgg a taxaw. Bi ci jiitu mooy bi jiitu mooy ni nga xamee ne yoonu bidaa ni mu doonee gàllankoor ci sunu réew, ci ñu mën a dem kanam sunu waru diine ak ci sunu waru àdduna. Te ñu symboliser bidaa sunu réew mooy turuq yi ak turuq suufiya, mooy les confréries religieuses. Ñu nekk seen kaw di seen xalifa yi ñu tuddee seeni xalifa, seeni doxalin ak seeni comportement ak seeni jëfin, ni muy firndelee mooy yoon bi ñu nekk ni mu nekkee yoon bu dëgg, ni ñu soree yoonu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Chaque jour, chaque bis bu Yàlla bind ñu ñuy woo ci seen baat yi gën a kawe, di ñu won ne ñëw leen xool ne ñun nekk ne caaxaan la, ñun wute nañ ak yoonu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ñu continuer ñun Sénégal yi gumba tëxlu. Loolu moo ñu indi ñaare point bi, mooy bi nga xam ne yàgg nañu ko dénoncé, mooy Sénégal ni fa naafeq daal di tasaaro, nifaaq moo fa tasaaro, an nifaaq al amali, mooy réaction yi nga xam ne ñoo am ci mbir mi, ni muy firndelee li nga xam ne moom mooy naafeq ak li ñu faral di tuddee li nga xam ne moom mooy indignation sélective yi nga xam Sénégal la ñuy doxee. Nga xam ne la ñuy tuumaal ñu bari di ko tuumaal ñi nga xam ne ñoo leen di jiite, ñi nga xam ne ñoo leen koy tuumaal ñoo ci njëkk a tab, ñoom ñëpp ci tappale lañ nekk. Ku nekk da ngay xool benn tappale ba sa nit ka nekk nga taxaw ca di wax, fekk yaa ngi tappale gën a rëy. Loolu mooy deuxième point bi, nañ ko feeñal ci vidéo bii nii ak li nga xam ne mooy commentaire yi nga xam ne ñëw ne ci allant ci commentaire yenn activistes yi ba ci commentaire sax borom njoowaan nga xam ne wax na tamit ci vidéo bi ak dem fële. Ñetteelu point bi moom lay mujjee mooy ci ndaw si ñu koy tuddee Gabriel Kane. Li ñu mën a wax ci moom bari na ci discours am ak lan la ci lislaam wax ak ni mu tamit ni muy symboliser benn type de sénégalais boo xam ne yoonu yomb lañ bëgg, amuñu dignité, amuñu ay valeur. Ni mu symboliser benn doxalin Sénégal mooy xaalis noo ko amee rek baax na. Ni mu symboliser tamit naafeq gi nga xam ne moom moo tasaaroo suñu réew. Mbir yi foo ñu wax ko mu leer, nit ñi xam ku nekk xam foo féete, parce que li mu def nii, geste bii nii ak moom doonut lu reflet sunu société. Réaction yi tamit firndeelut lu dut tappale gi nga xam ne ñun ci la ñuy Ci lañuy dund suba ak suba ngoon. Firndeelu lu dut ni ñu réeree sunu diine, firndeelu lu dut ni nga xamee ne tarixa yi noonu lañ jëlee otage, firndeelu lu dut ni nga xamee Sénégal noonu lañuy defee culte de la médiocrité, firndeelu lu dut société bi wala boog population sénégalaise ci li nga xam ne en majeure partie ci lañu nekk. Xam ne moom la ñuy jiital ci point bi jiitu te mu doon laltaay boo xam ne bëgg naa nit ñi di ko déglu bu baax te ci bàyyi xel bu baax a baax a baax, te déglu ko bu baax, réfléchir ci, mooy ne Yàlla sunu boroom dafa garantil ñi nga xam ne ñoo gëm Yàlla, mooy dafa garantil jullit ñi ne suuf sii nii ñoom ñooy ña nga xam ne ñoo cay am nekkin woo xam ne bu jaar yoon lay doon, ñoo ci am nekkin woo xam ne bu jub xocc lay doon, ñoo ci am nekkin woo xam ne doon benn gàllankoor, te nekkin woowu du doon lu dut lu leen di préparer ci nekkin wu ko gën suñu faatoo jóge fi dem ci beneen kër ga muy laaxira. Kon jullit bi su fekkee nekk nañ ci kaw suuf, nekkinam sur le plan individuel wala général, mooy en tant que individu, en tant que société, mu nekk société jullit, ay àddunaam dara jaaru ca yoon, munta am li nga xam mooy réussite ci la muy bëgg, foog mu posé waat ay question. Question nag pour mu posé ko mu doon question yoo xam ne yu jub la, foog mu delluwaat ci Yàlla nan la ko dikk. Yàlla def ne waada allahu alladina amanu wa amilu salihat, Yàlla dikk na ñi nga xam ne ñoom ñoo gëm, mooy jullit ñi, mooy ñi gëm Yàlla ak bu yonentam, ñi nga xam ne ñoo wax laa ilaha illa Muhammad Rasulullah, wa amilu salihat, gëm Yàlla googu noonu ñu gëm Yàlla, seeni jëf daal di koy firndeel. Lam ko firnde mooy ne dañoo jëf jëf yu yiw, jëf yu wala jëf yu baax, dañoo jëf li nga xam mooy yiw, muy jëf yu baax. Yiw googu mooy lan? Ci ñaari mbir yi la tegu, al ixlaas wal mutaaba, mooy muqtada shahadat la ilaha illallah, mooy amanu googu noonu. Mooy ne ñooñu ñoom dañoo seen gëm Yàlla ga ñu gëm Yàlla sunu borom la koy firndeel mooy seeni jëf duñ ca wut kenn ku dut Yàlla sunu borom. Amul lu ñuy jëf lu dut lañ koy wut mooy ngërmaan Yàlla sunu borom. Su àdduna bi yëpp dajoon leen bàyyi wala leen mere, seen jëf googu noonu nekkut lu ñuy fental seeni bopp, fañ koy jële mooy ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Li nga xam ne mooy amalu saalix, al amal munta doon amal saalix, munta doon jëf ju baax lu dul ñaar da cee daje, mooy dafay sell ngir Yàlla, mooy tamit day doon loo nañ koo jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy al ixlaas wal mutaabaa. Yàlla kon defe ne ñi nga xam ne ñoo topp, ñoo ko gëm, topp li nga xam ne mooy li mu digle, topp sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñoom ñooy wuutu ci kaw suuf, mooy ñooy am dund boo xam ne dund bu réussir la ci kaw suuf. Moo tax mu ne waada allahu alladina amanu wa amilu salihat la yastaxlifannahum fi l ard. Mooy Yàlla sunu boroom istixlaaf googu mooy lan? Mooy da leen di suuf gi ñoom ñoo fay wuutu. Wuutu googu mooy lan? Mooy ñoom ci ñoom la mbiri di nekk seen loxo. Nu mu nekkee seen loxo mooy lan? Mooy ne ñoom àdduna googu day mel ni loo xam ne dañ koo tàggat ngir ñoom ba luñ ci bëgg dar ci egg. Ci beneen waxin, gàllankoor ya nga xam ne mooy gaar ka nga xam ne joxuñu la droit nga daal di utiliser dara, ñoom du leen gaar, ndax dañ leen fa wàcce jox leen Tamkiin gi war a tax seen dund daal di jaar yoon. Istixlaaf gi na nga gis ne bu xaas la, wute nag istixlaaf yi nga xam ne moom Yàlla wax ci Suuratu Baqara. Yàlla dem ci Suuratu Baqara di xabaar ba muy xabaare malaayika yi, wa id qaala rabbuka lil malaikati inni jaa'ilun fil ardi xalifa. Xalifa googu na mooy ñoo ñi wuutu jullit yeeg ñëpp a ci dugg, mooy ñëpp doomu aadama yëpp ñoom ñooy ñëw wuutu ci kaw suuf. Yàlla tànnaat ci ñooñ nag ñi nga xam ne wuutu googu nag ñoom ñoo koy réussir, mooy ñi nga xam ne amanu wa amilu salihat. Mu daal di firndeel loolu naka la wuutu googu di amee, mu ne wala yumakkinanna lahum diinahum alladi irtada lahum. Seen diine gi nga xam ne moom la Yàlla gërëm, diine Yàlla gërëm mooy ban? Mooy diine gi nga xam ne mat na wàcc Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum islaama diina. Mooy diine kon ga nga xam ne moom la Yàlla subhanahu wa taala gërëm, fekkee gëm nañ sellal topp sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, diine ga nga xam ne moom la Yàlla subhanahu wa taala gërëm mooy ba mu wàcc ci yéen ba mu mat sëkk ci 23 at ñu nekk ca, mu ne boobu nag Yàlla day ñëw daal leen cay doolee dëgëral leen ko. Dégg lu baax, mooy ñi nga xam ne ñooy mooy nekk ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu daal ñëw daal di firnde wan na mu leen di dëgëral leen. Su leen dëgëralee diine googu, lam leen di dindil mooy ne lépp luy gàllankoor nekkin bu baax ci kaw suuf, xam mooy principe moo yi nga xam ne mooy gàllankoor nekkin bu baax ci kaw suuf, Yàlla leen koy dindil. Wala yubaddilannahum min ba'di xawfihim am na, wala yubaddilannahum min ba'di xawfihim am na. Kon Yàlla subhaanahu boroom mu ne dina jël diine ji nga xam ne la nga mooy gàllankoor nit ki mu ne nekk nekkin bu baax ci kaw suuf, ka xam ne suuf xam ne jox na ko jullit ñu wutu fa, mooy l'insécurité. Insécurité mooy ci la lépp nekk, moom lay dindi injustice, ñu jël sa alal, di la tëj kaso, di la dóor, di la saaga, di la xas, mënoo wax sa àq doo ci jot. Loolu la Yàlla dindi fële, mooy ragal ga nekk, la ngay tiit ci ñàkk sa alal, la ngay tiit ci ñu tëj la, la ngay tiit ci ñu dóor la, la ngay tiit ci injustice, la ngay tiit ci nguur. Yàlla loolu lay dindi, daal koy wecceeku, daal leen di jox ngeen nekk ci sécurité, ci paisibilité. Su boobaa nag lan mooy loolu diina googu mu daal di firndeelaat mooy lan? Ngëm googu ñu nekk ak amilu salihat, yaabudunani wala yushrikuuna bi shay'a, dañ may jaamu te duñu ma bokkaale ak dara. Moo tax société jullit boo xam ne bokkaale tasaaroo na fa, bidaa tasaaroo na fa, nekkuñu ci alquran, nekkuñu ci sunnaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ku fa séntu nit ña nekk ci yoon woo xam ne da leen di jëmale kanam seen àdduna, ku fa séntu li nga xam ne mooy réussite, ku fa séntu ñu jëm ci kanam, ku fa séntu ñu am justice, ku fa séntu ñu dund dundin bu dal, dangaa sori alquran. Moo tax nga jàpp loolu. Ndaxte Yàlla subhanahu wa taala lii mu garanti lii nii, li mu ko garanti mooy ñi gëm daa di jëf jëf yu baax, mooy topp alquran ak sunna. Waaye ña nga xam ne ñoo wël ñoo dummóoyu loolu, Yàlla bi leen dig mooy maishatan danka, mooy suñ feebaree duñ faju, seen dëkk day bari alal loolu luñ ko gis, dañuy jooy ba sonn, manifester ba sonn, mëkki miir ba sonn, dara duñ ko gis. Dund ba day cher, suñu añee duñu reer, su tawee ñu kontaan mu taa. Loolu mooy doon seen quotidien. Dina am na exception nag, waaye quotidien moom ñu ëpp noonu la ñu dundee, noonu lañu wàcc yoon. Nit ki ñu ne wax ne mais da ngay wax nii lu tax nga wax ne yéeféer yi ñoom dañuy nekk ci dund goo xam ne li apparence mooy day am ci, dañuy am ci opulence. Ñooñu li beneen mbir feneen la Yàlla jaar ak ñoom. Nag Yàlla subhaanahu wa taala lam leen dikk mooy ne ñooñu sagam dañoo dumbooyu ñoom lépp Yàlla sunu boroom, Yàlla da leen ibbil bépp bunt, fatahna alayhim abwaaba kulla shay, bépp bunt ibbeek ñoom. Moo tax noonu la ñuy bare, ni ñuy bare Am ay moyens de communication yu baax, amee ko li nga xam ne moom mooy lekkin bu baax sax, yenn saa yoon lekkin sax mën na bañ a baax, waaye amee ko benn dund boo xam ne lu bari lañ koy am. Noonu lañu ubbee bunt yëpp, noonu la ñuy amee délinquance, noonu la ñuy amee li nga xam ne du ñu am sécurité de, noonu la ñuy amee dépression. Dëkk yi gën a ëpp dépression àdduna mooy dëkk yi nga xam ne mooy les pays développés. Dëkk yëpp suicide ci àdduna mooy dëkk yi pays développé. Bu buntu yëpp leen ibbi leen, buntu ngóor jigéen, buntu seet yi mag, kenn du leen faale, léppay ibbeeku ci ñoom. Falamma nasu ma dukiru bi, ñoom dañoo fàtte lépp ñoom. Moo tax Yàlla fa mu jaar ak ñoom mooy istidraaj. Ida raayta Allaha yuti al abd ma yuhibbu fi dunya fa istidraaj, thumma tara qawla Allahi taala falamma nasu ma dukiru bi fatahna alayhim abwaaba kulla shay. Ñooy Yàlla leen ibil buntu lépp rek, nekkul barakaat bi nga xam la waxal ña gëm moom, ña gëm la mu leen wàcc mooy barakaat min as-sama suñ gëmoon. Walaw amana ahlul qura wattaqaw la fataxna alayhim barakaat min as-sama. Ñooñu suñu gëmee, waa dëkk ba suñu gëmee, Yàlla mi wàcc ay barke lay doon, lu barkeel. Waaye ñee Yàlla leen ibbil buntu lépp, moo tax ngay gis ne dañoo am xaalis, dañoo am nangam, dañoo am nangam, buntu bépp ibbeek ñoom, loo fa wut rek fekk ko fa, mbonte, sàngara, lépp. Ñooñu amuñu istixlaaf fil ard, kenn wuutuwuñu suuf si. Yàlla su leen daal di betteeg mbiram nag, ñu daal di dem foo xam ne suñ fa demee fa la ñuy sax dàq. Yàlla ci Yàlla musal. Kon jullit ñi daam feneen fi Yàlla jaar ñoom du istidraaj, Yàlla da leen di yee ci mbir, mooy ne leneen da ngeen a wax ne gëm ngeen, udxulu fi silmi kaafa, bi seen duggul fi silmi kaafa Yàlla dina leen yar ba keroog ngeen dugg fi silmi kaafa. Li tax ma wax li yëpp mooy li ñu dal nii yëpp Sénégal dafa am lu ko waral, te malheureusement dafa mel ni dañoo jàpp ne leneen la, dañoo feebar war a faju, mais xamuñu lu ñu feebarloo. Dañoo jàpp ne lii ñu dal nii ni ñoo jàpp ay nit la, am na ñoo dañoo jàpp ne nguur yi fi tegaloo la, ñii dañoo jàpp ne ñi ñuy jiite la wala ñi ñu fal la. Te su fekkee ne nañ ko yaakaar ñooñu noonu demee, ñooñu doon nañu lu dut li nga xam mooy conséquences yi, waaye nekkul ñooy cause yi. Mooy wàcc gañu wàcc yoonu alquran ak sunna, wàcc li nga xam ne yoon ba ñu waroon jaar moom moo ñu teg lii. Waaye dafa mel ni lu ñuy gën di dem rek di gën a sori yoon woowu. Moo tax ma ne képp ku jàpp ne kon yow dëkk boo xam ne bokkaale dafa tasaaroo te ay nit ñoom dañ ne jullit lañ, ñi dañoo wax ne ñoom amanu, dëkk boo xam ne bidaa moo fa jiitu, moo fa tasaaroo, dëkk woowu ku fa yaakaar mu jëm ci kanam ci wàllu àdduna, t'as rien compris dans la vie. Li tax ma wax lii mooy ne vidéo bi ñu gis ndaw si daal di dem gis sëriñ bi toog ak moom, dafa dem fa mu war a dem, fa mu war a dem la dem, moo toon a dem feneen. Ndaxte lii di mbonte munu ko couvrir lu dut mbon goo xam ne dafa mbubboo li nga xam ne moom mooy mbubb bu baax. Gis nga lii di bidaa, mbon du ko féete kaw lu dul bokkal Yàlla sunu borom. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy dund bidaa amagut, waaye fu mu doon toll danoon yëg naan wa iyaakum muhdasatul umur, maa leen di moytandikoo mbir yi ñu sos su diine. Li ko gën a ñoroon ci dundam soo ko doon seet ginnaaw woo niñ ci tawhid mooy moytandiku leen bidaa. Moo tax bañ na ba muy discours ba mujje adressé umma bi yépp, lam leen njëkk a moytandikuloo ginnaaw bu leen digalee ragal Yàlla mooy topp tawhid, lam ca teg mooy maa ngi leen di moytandikuloo mbir yi ñu sos ci diine. Ndax mbir yi ñu sos ci diine day gàllankoor nit ñi ñu am tamkiin fil ard, day gàllankoor nit ñi seen wàllu àdduna, gàllankoor leen ci seen wàllu diine, yóbbul leen musiba. Loolu mooy yóbbul musiba. Waaye jii nii nekk ci vidéo bii di xalifu ñi tuddee murit yi, waaye ji symbolisé wul lu dut bidaa, symbolisé wul lu dut ñu waroon a topp Yàlla ak yonentam ba fa Yàlla ak yonentam, topp ay nit.
Kii nii moo toog Sénégal yëpp di ko seetaan, mu taxaw ne Yàlla su nee nee yenent bi nee ma ba fa Yàlla ko yonentam, duñ bàyyi di leen ko fàttali ba mu booy seeni nopp, ndax wax gënu koo rëy. Loolu mën naa yëngal asamaan ak suuf. Ma ba fa Yàlla ak yonentam dem ci yonent, dem ci sama sëriñ, dem ci sama maam. Moo fi taxaw li nga xam ne mooy tax ñuy wax nit ko jullit. Yonent bi ne mooy li ma kóllëre gi ma sëkk ak yéen, soo nga bay nekk yéefar, al ahdu alladi bayni wa baynakum, kóllëre gi sëkk ak ñun mooy julli. Mu ne fa man taraka faqad kafar, bu ko baat yéefar nga. Daa taxaw daa di ne ab mbooloo bokk ci ñoom dañoo am jagleel ci loolu. Kooku nekk ci dëkk ñu daal di ko fay wekk, nit ñi dem di sukk ci moom di jébbalu, ñu nangul ko loolu. Mooy seytaane triomphé na dëkk boobu. Foofu noonu mooy Iblis toog na seen ci turon ba. Mooy dëkk boobu tamkin gën doon la Yàlla waxoon ya'buduuni laa yushrikuuna bi shay'an, ñoom jël nañ ko sànni nañ ko fële. Ñoom diina ji Yàlla daal di gërëmaloon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waxuñu bàyyi ko de, waaye dañoo nekk ca la juyoog moom. Ñoom amanu ko amilu solahaat go gën nañ ko sànni ko fële. Kon ñooñu ñu ngi amee tamkin, ñooñu duñu dudd ci dul xawf, am na mënuñu ko am. Kon kii ka nga xam ne moom daa am benn, da nga am lew doxalin boo xam ne seytaane moo la ci inspiré. La meilleur moyen pour nga mun koo sàmm mooy dem ka nga xam ne moom dafa ñëw daal di sàngoo mbubu diine. Moo tax mu dem fii, fii la war a dem. Ndax su demee fii nii, nit ñi la nga xamee ne moom la ñu waroon xool ci moom ci ak bon di gis ko, dañ koy dootuñu ko gis. Ndax su fekkee ne ka taxaw moom di bokkaale Yàlla sunu borom, kooku lañ def kilifa li gën a féeti kaw ci diine, nga xam ne kenn waru koo réere, nga xam ne Yàlla du ko jéggale, koo koy taxaw di ko symboliser, kuy def loolu sax mu xëcc la daal lay taf ci kawam, di la encourager comme ni muy encourager Gana Messere. Nga xam ne dafa taxaw, Gana Messere taxaw, Sénégal yi taxaw, mu ne su fekkoon ne sëriñam gëmul Alxuraan moom du gëm Alxuraan. Mu ne Alxuraan te mu gëm ko, moo da fekk ñu koy liir rek. Kooku la waa ji woo du ko encourager ci loolu. Waaw, ba kooku noonu kon ñi nga xam ne ñoo ko waroon a ba, ndax dañ ko toppoon ngir Yàlla tax, mu wan leen lu wan ne moom Yàlla taxut mu jóg, ñu topp ko ndax kii benn waay boo xam ne dafa nekkoon muy weecu Cuun, daal di jël charia teg fële, di fecc di woy, am lu ëpp juróomi soxna, nekk ci monte mi ñëpp xam ko. Ba mu faatoo waa ji woo ko rétablir ko, ba ñëpp suñ ko woowee wilaaya la ñuy xalaat ci moom. Te ku ko gënoon a jege seytaane amut. Waaw, su fa dama nekkee ci mbon, bugg mbon googu nag ñu daan ma koy muural, nu may def? Soo amee xel da ngay dem ci waa ji mu ñaanal la. Su ko defee nag da nga xam ne ñoo koy topp léegi, yow mu doon benn lay ci ñoom, mooy maa leen gën a doon taalibe foofu, sama alal dañ koo nangu ci seen sëriñ da koo jël nangu ko, mu jox ko mu nangu, mu ñëw mu ñaanal ma. Kon fii la war a dem. Li ñu waral lii nii mooy dañoo wàcc yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ña nga xam ne ñooy ñu baax ñi leen di yëkkati, ñi nga xam ne ñoom ñooy ñu bon ñu jël leen sànni, ñu bon ñi dañ leen di beddi, ñu bon ñi dañu am kàddu, ñu bon ñi dañu am accès. Ñi am accès ci nit mooy nit ñu baax ñi, ñi yëkkati mooy boroom xam-xam yi, ñi yëkkati mooy ñay jaamu Yàlla sama donte yoruñu dërëm. Waaye ba ñu wëlbatee yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi yëkkati mooy ñu am xaalis donte nañ ko amee lewut, duñ ko sax xool ndax lew na wala la lewut. Kon c'est normal ndaw si daal dem fii. Dañu fàtte su lu gàtt rek, Wally Seck demoon na ci même waa ji la dem, mu ñaanal ko, mu ne moom moom ko ñaan dafa tiit sax, mu ne man ni ma zaahirele dafa, mu ñaanal ko mu dem toog, su xëyaatee daal dem defi concert am. Kon ndaw si dafa dem fu war a dem, mooy ndax ñii ñooy parrain yi, mooy nekkal ci mafia, nekkal ci bon, nekk demal fee ñu bénir la, après population bi daal di ànd ak yow. Sinon population bi nag daal di tàmbali nag nekk jeg naafeq, mooy yow ñu ko ne di la ŋàññ, Waaye ka nga xam ne moo la bénir, ñu continuer di ko wutalee ngante ne moom la mu nekk dara nekku ci. Moo damay wax hypocrisie gi nekk ci mbir mi. Am na ñoo xam ne am na activiste, maa ngi dégg ku mel ni Karim Xooxa, mu ne day attaqué la may naafeq, neneen nitu dëgg la. Sëriñ bi moom déedéet, du ko dara de. Ndax feq mooy di accuser ñi nga xam ne moom mooy ñoom ñooy nekk autour de sëriñ bi, ñoom ñooy ñëw indi sëriñ bi mu xamut lu mu xamut, wala ñoom ñooy ndax sëriñ bi. Loolu ku ko wax yaa ngi màbbal mouridisme. Mouridisme dañoo xam ne ku wax loolu yaa ngi taan ci yoonu murid, taanu gu rëy, ndaxte kii nii mooy Sëriñ Touba. Kii mooy Sëriñ Touba. Sëriñ Touba waxuma ne sax mu bañ a xam lu xewut ci kii, waaye weer bi sax daawut selon mythe murid daawut, selon mythologie murid daawut fenk te tàggu kooku koo xam ne mooy Sëriñ Touba ci boppam. Kooku mën nañ koo ndax kooku mën naa gis koo xam ne dafa daa nekk ci zahir, koo xam ne toog na moom sëñ bi toog na Sëriñ Touba mu ne leen léegi la fi ñëw, wax na ko stade, mu ne léegi léegi sëñ bi fii noonu fekk ma toog ñëw nuyu ma. Kooku mel noonu, kooku dinañ ko indil ko mu xamut. Yéen a ñàkk taalibe. Kooku kay ku ñëw ci moom ba mu ñaanal la, xamal ne seen mbir baax na. Kon da ngeen di naafeq rek, da ngeen bëgg ñëw di dal kee, bëgg a sàmm kee, comme Abdou Khadim Xaan nga defee naan ñi ko wër sëñ bi nangam nangam. Sëñ Tuubaa dina nekkaat ci kaw suuf, tarixam bi mu teg ko ci loxo ki ko wuutu, mu doon kooku ba pare ñi ko wër du leen tànn, mu nekk ñu nekk ay bon ñoom dañ koy indil ko ñu bon. Loolu mën a nekkee. Sëñ la Samat Mbàkke nee na ñoom gëmewuñu waa ji, dañ koo gëmewut. Waaw, ku gëmewut, gëmewu leen ko, tax ngeen gëmewu ko? Ndax Sëñ Tuubaa moo ko teg, Sëñ Tuubaa moo ne la fi nekkal. Kon moo xam ne dafa nekk mouridisme mu dem ci kanam dafay dépendre ci xalifa gi, na kooku sëñ bi lay représenté. Kooku nag la Yàlla di tege mu représenté murid pare ñu ko wër nekk ay nit ñu bon ñoo xam ne ñoom ñoo bon, mais sëñ bi mu yëgut, yëg na tin na. Ñaar mbir moo am, imma yëg na tin na, kon dafa gërëm kii, da ngeen a war a gërëm kii. Kii nga xam ne dañ ñëw ci moom dafay jaay yaramam pour dund, mooy élevage, mooy koor yaram ci boppam da koy jaay pour dund. Mooy définition bi ñuy def prostitution, donte moom nekkul prostitution officielle lay def, mais ki nga xam ne day jaay yaram jox koy góor ñu dem seeg moom, ak ki nga xam ne dafay futteeku def taati neen wala boog sol, Yàlla ñu maa ngi jégal ci wax ji, wala sol loo xam ne dañuy gis yaramam bépp ñu koy foto ñu koy fay, ñaari wutewuñu. Même bii la rek, mooy koor bi lañ jël def ko li nga xam ne moom mooy marchandise. Kooku moo ñëw toog seen sëriñ, seen sëriñ gërëm ko, ngeen ne dañ koy xas saago ko, léegi da ngeen di bàyyi sëñ bi, wala boog ñi ko wër ñoom ñoo am problème, ñoom ñooy indi sëñ bi. Déedéet, sëñ bi na xam baatin. Naka la xalif général murid bu ñu xam ne amul baatin ba ñuy ñëw ci moom di leen mën a xam? Lay tappale la. Mooy li ngeen bëgg def koy continuer ne da ngeen di indi ñëw di xeex ay mbir yoo xam ne c'est des choses secondaires, te li ngeen war a xeex mooy li nekk ci kaw. Fekk daanu liiru daanu. Sénégal noo fu ne nekkee nga da nga bëgg, da ngay xeex corruption, da ngay xeex li nga xam ne mooy noonu la ñuy yàqatee, dilapider xaalis bi, da ngay xeex Sénégal li nga xamee ne noonu la amee évasion fiscale, ngeen di ngeen xeex loolu. Ñu ñëw joxe lu toll ni 67 millions, doo dégg ku wax ci loolu ka ko nangu moom. Kooku ak nag kooku naka lu mën a doonee ki nga xam ne moom Sénégal ci moom la war a dépendre pour jëm kanam. Dafa am benn suma tudd Gafi la tudd, ñi ngi presse, ñi ngi ci 20 ci janvier 2021, ñi ngi jël Sénégal moo nekk huitième pays au monde, ne ko en Afrique, au monde, huitième pays au monde ci blanchissement d'argent. Blanchiment d'argent mënut a am lu dul liquide yi nga xam ne dafay circuler. Ban dëkk bu normal, ban dëkk boo xam ne dañ koy tuddee dëkk wala réew bu ñu tuddee réew, ay millions di circuler comme ça, ñu ne réew moom day dem kanam? Te le pire mooy ñi nga xam ne ñooy laaj réew mi, ñoom ñëpp nag sans exception, ñii nii dañ leen a ñëw def leen ay collaborateurs, dem di sukk ci ñoom di jébbalu. Te ñii balaa sax ñuy waxuma leen ndërmel diine gi du mu leeree, waaye dëkk bi ci léegi ndërmel. Naka nga mën a xeexee blanchissement dans Sénégal? Naka nga mën a xeexee li nga mooy évasion fiscale?
Te mënoo war a régulariser lii nga xam ne mooy addiya yi, ne ay nit ñoo xam ne dañuy ñëw joxe ay 100 millions, am ñoo ne 1 milliard liquide la ñuy génne, sëriñ bi lañ koy jox ak sëriñ su mel nii nga ñëw jébbalu ci ñoom. Looy waxee ba pare suñ ñëwee ñu ne waaye maa ngi di Karim waa mu ne ñun waa nit dëgg waa xaw ma ànd dema jàng defar jikko yi day yéen mën a kadabtum. Ban jikko ngeen defar yéen? Jikko yi li ngeen di aar tarixa yi, lii mooy lii moo gën la moo gën a yàqu jikko lii. Lan moo gën a yàqu jikko yi? Naka la xale boo xam ne yow xamuñu licence la am, xamuñu benn liggéey boo xam ne benn entreprise mu investir, mu ñu indi 67 millions joxe ko, ñu nangu ko, ngeen ne sëriñ boobu dara ba dañ ñooñu ngeen di yéen ngeen da ngeen xeex jikko yi, mais ñooñu yéen ngeen leen défendre, ñu ngi défendre tarixa yi contre ñi nga xam ne ñoom ñooy xeex tarixa yi. Ban jikko yu rafet ngeen defar? Ban ana jikko yu rafet yi ngeen di xeex wala boog yi ngeen bëgg a defar? Da ngeen di fen Sénégalais yi, da ngeen di jël baat doole ñi nga xam ne tekkiwuñu dara, ñu def seen i ñoom da ngeen nekk fa di rëy làmmiñ di wax ñi nga xam ne ñoom ñoo yor ak ñooy ndey mbilli gi, xam lu yàqu ñoo ko yàq, ngeen ni ñoo da ngeen défendre ñu pare ngeen di xeex, da ngeen di xeex, da ngeen di xeexal diine. Ana diine ngeen di xeexal? Li mooy diine. Kon waa ndaw si fi mu dem fa war dem waxi naan ay ñi nekk ci kaw sëriñ beeg ña ko wër ak ñooñu la ak loolu ay naafeq la. Ñaari mbir moo am: imma ngeen condamné ndaw si, condamné sëriñ bi, imma ngeen gërëm sëriñ bi, gërëm ndaw si. Ñaari mbir yi moo fi am, amul leneen loo xam ne am na fi lu dul loolu. Naafeq dong la, te ci loolu ngeen nekk ñëpp nag, ñoom yëpp ay sàmm jikko yeeg ay activistes yeeg ñëpp naafeq kase. Homme politique yi, naa jël benn exemple jeexale ci premier point bi pour naafeq ak ni ñuy tromper nit ñi ñëpp nag. Koo ci yaakaar seet ne am na njub. Benn waay bi ñu woowee Pape Djibril Fall, benn journaliste banal boo xam ne journaliste la boo xam ne il est aussi tellement Sénégal dafa médiocre ba nga xam ne da ngay def la li gën a banal ci sa métier mooy ñëw def analyse bu pertinent, dañ lay jël def la waaw, bindu téere, bindu livre, amul dara lu mu def loo xam ne nga naan exceptionnel, mais def ko journaliste brillant, exceptionnel, parce que c'est un pays médiocre. Il est banal, c'est un journaliste normal, mooy li ñu war a xaar journaliste bu normal kese. Ñu jox la mbir nga analyser ko, xam ne ku nekk sax am na ñu nekk mbedd sax ñuy analyse gën a pertinent lool, ñu jël ko def ko ku rëy. Sénégal da ngay wax dëgg, sama yaay na la sant mu nekk dëgg, ñu ne waaw ak mën a wax dëgg, mel ni parce que doo nekk dëkk boo xam ne tellement valeur dañoo wàcc, ñi nga xam ne ñoo koy wax ñoo gën a sori valeur yu baax, ba léegi ku ñëw def lu normal yow yooyu jël teg ko ci kaw. Damay jox exemple ci kooku ndax bëggoon naa ne vidéo benn bis commentaire ci, mais c'était côté temps politique bi la, te soo waxee day mel da ngay politique, moo tax bëggoon ci wax. Dafa dem toog ci kanamu xalifa, mu ne ñoom mooy lu projet am mooy fexe ba xeex, mooy fexe ba ñu daal di respecter seeni mag, mooy dëgëral seeni mag. Mu joxe exemple ne soo demee ci Europe, mooy c'est tous des complexes nag, mooy ñi nga xam ne ñoo lay gën a wax naan ay sooy seetlu ay africanisme faisait ça, ñu tuddi sama kii yenn sama ñu tuddee panafrique, ñoo gën a complexe. Seen modèle yëpp mooy tubaab bi. Ils sont aliénés jusque la moelle, dañoo aliéné wu ba ci seen gën a sori ci ñoom. Mais ñeneen ñi la ñuy xoolee aliénation boobu noonu. L'exemple am mooy ne tubaab yi soo demee ay France, ñoom dañoo jël seeni mag dañ leen respecté. Mu nekk mensonge bu rëy, mooy France seeni mag dañ leen a rendi. France dañoo jël seen république fondé wuñu ko ci lu dul cinquième république, ñu ko fondé ci lan lañ ko fondé, mooy ci rendi seen buur, seeni mag. France seen mag yi leen trahir dañ leen a jël sànni fële. Pétain ci magu France la bokk. Rue ñu ko tuddee woon si yëpp dañ ko changé tur ya, dañ ko rebaptisé. Kon donte sax su fekkoon ne France mooy seen exemple nga ko jël, loolu fenn la. Ñoom jëluñu seen i mag ne faire force seen i mag lu ñu def baax na, dañoo seet segg seen i mag ñi nga xam ne ñoo nekkoon ay collabo, ñu jël leen sànni fële. Jël seen i mag nga xool ñi nga xam ne ñoom ñoo collaboré woon ak ñi nga xam ne ñoo Allemagne yi ñi leen envahir woon, dañ pare dañ leen a rendi. Ba ñu paree dañ leen a condamné à mort. Ba ñu paree dañoo mettre benn croix ci seen mémoire.
Ba ñu paree dañoo jàngat nit ne ñii ay traître lañ. Kon ñooñu jëluñu seen i mag daan ne seen i mag ñi dañoo jël lu ñu def noonu la, déedéet, ñoom dañoo segg, ñoo leen ñu segg. Nañu xool ñi nga xam ne ñoo collaboré woon ak tubaab bañ fi ñëwee colonisation. Li France def Sénégal wala Afrique AEF, Allemagne defuñu ko France. Tey jii yéen ñi collaboré ngeen jël teg leen kaw ne ñooy suñu mag, kenn du leen wax dara. État naa fekk rek, parce que en fait xam ngeen ne lii la population bi ñu ëpp ñii lañ topp. Ngeen ñëw daal di toog daal ne léegi nag bëgg a dox ci xelu nit ci ne da ngeen ñëw pour protéger loolu. Par jël exemple ci seen ñi ngeen seen exemple mooy tubaab bi. Te tubaab fekkoon exemple ngeen jël, ñoom seen i mag da leen a xeex, ñoom nekk seen mag yëpp lañ nangul de, ñii kay ñu bari da leen a liquider bañ pare, ñi leen trahir, ñi jaay seen dëkk. Nañ def loolu, nañu jël exemple boobu, ñu xool suñuy mag, ñu xool ñu collaboré woon ñan la, ku fi des koo ci rayut bàyyam rey doomam. Ñu collaboré bu leer nañ, jaay suñu réew. Yemuñ ci collaboré ba fi tubaab bi demee, ñeen fi bàyyi ñi ngeen leen di xeex, ngeen ñu ñëw fi représenté tubaab bi, ngeen ne da ngeen politique pour jël leen fii. Ñooñu ñi leen di jàppale mooy ñii ngeen ne ngeen ñëw ngeen di xeexal pour ñu toog fi, pour ñu continuer respecter. Vous vous foutez des gens en fait. Ci ay nar, ay napp tappale, ci hypocrisie, ci lii lañu nekk. Moo tax lii ñuy dund ni dañ koo mérité, ndax ci bokkaal lañ nekk, ci napp nax suñu bopp, ci nar yu dul jeex ci lañu nekk. Am na premier point bon na ko deuxième point bi su ñëwee ci nga xam ne mooy Gabrielle Kane. Gabrielle Kane ñu bari dañ koy présenté comme benn féministe. Am na ci ay audio yu jiitu ba may tontu waa jooju ma tudd woon góoru mbootaay, leeroon naa ci féminisme fu mu jógee ak li nga xam ne moom ñoom fa lañ ko jëlee ak tur bi ak li muy wund. Ku ci bëgg ba nga ci lewaat, dañuy bañ a répété. Mais Gabrielle Kane en fait c'est plus benn opportuniste que féministe. Lii di moo féminisme nekk loo xam ne c'est négatif ci côté yëpp. Ndax fekkee nit ki dafay jublu ci féministe, mooy koo xam ne dafa nekk ci benn dëkk wala benn période, mu gis ne am na jigéen ñi injustice boo xam ne dañ leen koo teg ci turu ne ñoom ay jigéen lañ, muy xeex loolu. Kooku mën ngaa doon góor ji, mën naa doon jigéen, nga ñëw xeex ko ngir ñooñu ñu daal di injustice boobu ñu teg seen kaw mu daal teggee ko. Soo gisee premier féministe yi, waxoon nañ ko ci audio jiitu France, nga gis ne réponse yooyu lañ apporté woon à leur époque, ay mbir yoo xam ne am na benn discrimination amoon jëm ci jigéen ñu ñëw pour daal di koy delloo leen, jox leen seeni droit. Wuteeg nag féminisme yoo xam ne mooy bu bees bi nga xam ne lu ma sax Gabrielle Kane ci du Gabrielle Kane gëmul sax féminisme, gëmul sa jigéen, c'est une benn opportuniste la. Mais elle a raison d'un côté, parce que Sénégal ñii réussir muy opportuniste yi, ñi gëm dara du ñu réussir. Mais réussir mooy réussir matériel lay wax, mooy nga xam ne am benn poyetu àdduna ci. Lu tax ma leen opportuniste la mooy Sénégal su fekkee ne nit ki dafa sensible ci condition jigéen ñi, am na thème yu baree baree bare yoo mën na ko aborder, am na mbir yu baree baree bare yoo mën na ko xeexal jigéen ñi, te doo ko ci dégg moom ak ñu mel ni ñoom. C'est des opportunistes. Sénégal day na rek liggéeyu féministe nga sensibiliser, nekk télé yi chaque jour mu ngay wax, sensibiliser nit ñi ci benn mbir. Mooy Sénégal mooy dëkk boo xam ne ba tey jigéen ñu bari suñuy wasin dañuy dee, ndax condition yi nga xam ne ci lañuy ëmbee ba pare ci lañuy wasine. Loolu doy na rek pendant siècle lumb ci ay féministes yoo xam ne Sénégal lañ nekk. Demal ci village yi, da ngay gis jigéen buy wasin ñu teg ko ci sareet, da ngay gis jigéen buy wasin yenn saa ñu teg ko ci vélo, da ngay gis dem ci village boo xam ne amul sax li nga xam ne moom mooy dispensaire, amul sax sage-femme. Da ngay gis Sénégal ba tey ji jigéen yoo xam ne dañuy ëmb pendant 9 mois du ñu am sax carte de santé, médecin sax du leen mës a xool. Village yi na ni ñuy wasinee da nga xam ne Yàlla rek moo ci jàpp. Summa sabila yassara, fa nga koy gëmee ne Yàlla mooy yombal lépp. Xatta fi nga xam fa lañ gën a yaakaare muy ville, Da ngay gis ni ñuy souffrir, dañuy suñu demee ci hôpital yi, yenn saa yi des choses xam da ko sax da ngay xalaat tax sax lii da ngay dégg wala nga dégg la da nga naan ndax lii sax nit mën na ko dund. Mais da ngay gis condition jigéen moo xam ne kon te jigéen ñëpp dañuy ñaan am doom, dañuy ñaan jaar foofu dañuy. Mais est-ce que di ngay gis ñu daal di sax def benn, mos ngeen dégg ñëw wax la ba jariñ la daat lay recenser ñaata jigéen ñoom ñooy dee suñuy wasin Sénégal? Da nga dégg ku mel ne Gabrielle Kane di ko wax, daf ko yitteel, daf ko yitteel. Même sax li nga xam ne des fois même violence conjugale nga xam ne féministes yu gën a tappale sax dañ koy tudd lu bari. Nga xam ne ñi nga xam ne sax ñoom seen film mooy sexisme opposé góor a jigéen, yenn saa mënuñ ko te mën na nekk des vérités, mais di nga gis mu insister fenn ci violence conjugale. Ñaata jigéen la ñuy jàpp di leen dóor, di leen maltraité, su ne serait-ce que sensibiliser leen ni soo tollee foofu noonu demal ci justice, dem leen porter plainte, dem leen nangam. Di nga dégg Gabrielle Kane mu ñëw ci télé yi ba ñëw wax ci xataa ci viol. Ñaata jigéen la ñuy violer Sénégal seeni kër, ay xale, seeni nijaay saay saay wala seeni ñu daal di koy nëpp nëppal, te ñëpp xam nañ ko lu bari lool ci maslaha Sénégal mooy naafeq Sénégal ñoo lay koy nëpp nëppal, juste du ci wax dara. Ndax dégg ngeen Gabrielle Kane mu toog di sensibiliser ci loolu, di ci wax, di ci insister? Déedéet. Même li nga xam ne moom la jël da koy di kanam mooy loo xam ne benn viol, c'est un viol politique, boo xam ne présumé viol politique, loolu la jël. Mais nga xam ne ñi gën a gannaaw ñi gën a dof ci àdduna xam nañ ne loolu du viol ci lu kenn mënut a werante. Loolu lay jël laar koy mettre en avant pour exister en fait. Nga xam ne opportuniste lu dara lu dara li muy wax ni gëmu ci dara, mais xam na ne léegi pour réussir bokk na ci yoon yi mooy jaay sa diine, jaay sa ngor, mu jaay bosam. Moo tax sujet yi muy abordé jigéenu Sénégal yi du seen problème. Su toogee ci plateau du ko wax, jigéen ñi koy njëkk a weddi. Xam ne kon kooku noonu su fekkoon ne féministe dëgg day jël sujet yi nga xam ne donte sax la mu doon wax peut-être mun su nekkoon dëgg la, dina jël li nga xam ne mooy priorité, li nga xam ne moom mooy moo laal jigéen. Te lii muy wax ne lii nag concerne moom kese, la plupart ñi wax féministe Sénégal ñoom la concerné, mooy ñi nga xam ne tubaab bi ñoo leen fay rek di leen financé. Moo dañoo am ay 67 millions di ko jël fi mu koy jëlee. Keroog ma gis ko xam ne mi ngi ñëw, tout le sujet mooy lii dal ci l'islam. Nee na ci xam naa ci ñëw ci Sénégal, bëggoon naa ci ñëw benn bis, nañu corriger ci leen mooy code familial Sénégal, ay article bu jël ci article yi muy jël mooy góor moo dominer jigéen. Loolu mooy problème jigéen ñi Sénégal. Sénégal dañoo jigéen ñoo am problème ay kii mooy chef de famille, kii du chef de famille. Jigéen ñi am problème ñuy nañ jël la jigéen ñi divorcé Sénégal. Ñaata jigéen la ñuy xëy fase leen ci dara, ñu yor seen i doom ñett ñeent, góor ñi abandonné leen dem seen yoon, ñu war a di baana baana, ñu leen di chantage. Na nga dégg féministe ñu ciy wax. Loolu c'est des sujets yoo xam ne Sénégal mën nga koo liggéey doo laal sax la affaire l'islam, nga dimbali jigéen ñu bari, xeexal jigéen ñi pour gouvernement bi di jël en charge jigéen ñi ñuy fase. Ñaata jigéen la ñuy fase fii xëy? Ñaata jigéen la ay seeni jëkkër di jël en otage parce que ñoo leen yoral dund, amuñu beneen issue, parce que suñ delloo seen kër fekk seen yaay, fekk seen rak, fekk seen mag, ñu toog loo xam ne du muñ, mu dañoo ñàkk pexe. Ana sensibiliser ci loolu? Ana lan la ñuy def effort ci loolu? Déedéet, day jël benn tappalekat boo xam ne ñoo xam ne ngi mu toog fi naan diw diw ñun jigéen ñi nangam, nit ñi topp ko si télévision yi nga xam ne télévision yu propagande lu bon la ko mel ni TFM ñoo koy invité chaque jour ñu indi ko. Elle la cette personne n'a rien d'intéressant à dire, dara dara mënu ko apporter Sénégalais. Ñu ñoo di saaga l'islam ci lan au nom du féminisme. Su la ñu ne féministe, c'est li muy féminisme, c'est féminisme. Ñëw fii Sénégal jigéen ñi ñoo la wax ne ñoom dañoo bëgg am ay dañoo nekk ay jaaykatu ñu jaay seen yaram comme ni ngay jaay sa yaram. Ñooy jaay yaram nag moom jaay yaram moom mooy des photo xuma dafay dem di tëddee góor, xaw ma ci moom dara lool, mais sorte de jaay yaram la rek. La jigéen ñoo ne Sénégal ñoom dañoo bëgg am ay jikko yu bari, dañoo bëgg ay far yu bari, comme loolu ko la ñoom sénégalais ñoom loolu lañ bëgg mu nekk seen droit. Loolu koy def ñoom da ngay ruus. Ba mu ñëw taxaw ci bi naan problème bi mooy Sénégal jigéen ñi ñuy jur, xoolal xoolal ma naafeq. Sénégal jigéen ñi ñuy jur di dee, loolu mooy seen problème bi njëkk. Jur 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 di jur di jur di jur di jur. Problème bi mooy jigéen ñu jur dee, du ñuy def ba seen jur yooyu du ñuy suñuy jur ñu jur ci condition yu baax, mais dañuy jur di jur di jur di. Li ñu war a def léegi la ngay proposer ci loolu, nga xam ne kon son but juste mooy discours noonu rek la proposer, dañuy jur dañuy jur dañuy jur dañuy jur. Qu'est-ce que tu proposes à la place? Li tax la ñuy wax naan dem jigéen ñi mu dem takki góor, takk ay ñaar, takk ñett, ah mënoo koo yor. Tayib, le vrai problème mooy pourquoi jigéen ñi di nangu sax di noon troisième, quatrième ci koo xam ne yorul dara, parce que dañuy nekk situation yoo xam ne seen kër dem ci loolu sax moo leen ko gënal, parce que dañuy subir benn pression sociale boo xam ne à un moment donné am loolu sax moo leen gënal toog foofu noonu. Mais fekkoon féministe dëgg nga, lan ngay proposer à la place? Ci lan nga leen di sensibiliser? Ci yan condition ngay def ba polygamie boobu su amee mu nekk ci condition yoo xam ne baax la? Mais da ngay jël loolu yëpp xam ne loo xam ne tu sais que ça va pas réussir, amul benn njëriñ, mais juste pour saaga l'islam, parce que tu es un opportuniste. Xam nga ne soo ko defee les organismes ñu ne ah diw il est dafa contre polygamie. Su wan ne sa hypocrite la, mooy opportuniste la. Su fekkoon ne da ngay xeex polygamie dëgg, moo dama ne gëmul ñu la fekkoon gëm di xeex polygamie dëgg, di ngeen toog ci Mountakha Mbacké foofu noonu, kuy dem polygamie ba teer fa Touba ngay yem moom, Mbacké Mbacké fa ngay dëppee. Ñoom du ñoom sax ci kat moom dañuy dem ci kaw. Di nga dem toog nga xam ne gëmut, mooy dañuy vendre benn image rek pour ñu jox leen xaalis. Mouridisme li ko symboliser mooy la femme soumise, mooy tout ce que Gabriel Kane li wax ne moom lay xeex. Mooy li symboliser mouridisme mooy ne Sëñ Tuubaa juru ko lu dul ko jigéen boo xam ne dafa soumettre ci jëkkëram, ba am légende moom dafa taxaw ci sàkket teeku guddi ndax jëkkër moo wax teeku, ci la amee wàlliw wala ñu ne xut. Moom Gabriel Kane li mu gëm lépp c'est le contraire de ceci, mooy la femme libre, femme boo xam ne daa war am jëkkër amee ñaari jabar, daa war am ñett ñaari jëkkër, moom femme moom dafa war a mu fut. Nga xam ne c'est des hypocrisie bi dafa comprendre. Gabriel Kane fekk dafa bokk ji nga xam ne ils ont compris société sénégalaise ni muy doxee, mooy ne l'hypocrisie moo yor société sénégalaise. Mu ñëw daal ciy dugg, mais ça marche. Mooy la leen di vendre la, da nga leen di vendre de la médiocrité. Xoolal Sénégal, oustaz yi fi réussir mooy oustaz yi ñaan mooy ñoo toog fii toog ak benn animateur, ñu nekk fii di wax naan Pape Cheikh Diallo xoolal ma nangam, muy reetaan, mu réussir yóbbu ko Bercy. En fait du wàññi dara ci oustazam parce que dëkk hypocrite lañ nekk. Après ñu commandé ah oustaz bi daf maa neex, oustaz bi nangam, mu dem Bercy, il réussit, dafay réussir. Donc kenn ñooy def ni moom. Lii en fait kii di Gabriel Kane nekkul lu dul symboliser hypocrisie société sénégalaise. Dafa ñëw ne fang seen kanam dina xool ñu dañ koy xeex, mu xam na fi muy làqatu, mu dem làqatu ci ginnaaw sëñ bi. Da ngay wax nii rek ci kaw, mais doo mën a wax dugg ba ci biir, doo mën a xuus. Kon sujet yi muy jël li ko aborder mooy ne premièrement, faut pas tomber dans le piège que kii dafa nekk défendre jigéen ñi, kii défendre benn jigéen, kii intérêt boppam lay défendre. Mooy dafa bëgg réussir te du sonn, te peut-être réussir na parce que 67 millions moom ku mun a yor joxe ko noonu, xam nga ne yor nga leen loolu. Te li koy may mooy lii, mooy saaga l'islam. Mais ñen ñoo ko may saaga l'islam googu noonu mooy télé yi. Mais Sénégal on fait sanctionne même pas. Sénégal yi nekk réy la, mais il faut pas télé bu la neex mën ngaa def la neex, suba ci ngay ëppee nit, parce que amuñu lu ñu gëm, kenn yarul leen ci diine. Loolu mooy li am. Yaa ñu ne Sénégal diine yaruñu leen ci diine, duñ sanctionné ku taxaw saaga Yonent bi sallallahu alayhi wasallam télé sax du la sanctionné. Dama beneen dëkk jigéen taxaw fa di wax wax yu mel nii, di leen insulter, di leen jaay leneen loo xam ne waxuma diine mais xel sax moo ko nangu woon. Parce que moo tax bëgguma sa dugg ci moom détails yi di naan di leer naan polygamie l'islam comme ni ko ne l'islam dafa ñëw pour libérer jigéen ñi, mais l'islam dafa nangam. Discours boobu da nga koy def ak koo xam ne dafa gëm jigéen ñi, koo xam ne peut-être dañ koo nax mu jàpp ne ah peut-être tellement tur bi nañ bopp que peut-être l'islam dafay delloo jigéen, nga ne ko expliquer waat l'islam fi mu jëlee jigéen, won ko contradiction yi nekk ñi nga xam ne ñooy wax dañuy xeexal jigéen, ni ñuy delloo jigéen ginnaaw. Mais kii gëmu ko, kii dafa gëm loolu.
Gëmul féminisme, gëmul li nga xam ne mooy l'islam. Réussir am la, réussite am la gëm, réussite am matériel. Moo tax jaral na ko mu nekk koo xam ne day fen. C'est l'une des plus grandes menteuses ci réseaux sociaux ak ñiy génn de. Elle ment comme elle respire. Fen rek lay def. Fenkat boobu nag mu dem toog Mountakha la bind, bien sûr, parce que Mountakha loo dérangé ko. Leen dérangé mooy ñiy xeex seen yoon woowu, seen mbokkaale yooyu. Mais ñi nga xam ne ñooy xeex l'islam, di saaga l'islam, di futteeku, nit ñi di leen gis, dérangé wuñu murid yi. Loolu mooy problème bi. Murid yi loolu dikkatu leen, dañ ko wax seen yoon mu leer. Ni ko murid kese nag, yeneen tarixa yépp ci lañ. Te lii la Sénégal yi gëm. Ku leen bëgg a xettali foog nga taxaw ne leen ay tappale ngeen nekk, seen tappale yi moo leen yóbbee lii ngeen nekk yépp. Gabriel Kane, vous avez rien à le dire. Gabriel Kane, loolu koy wax, lan ngeen koy wax? Parce que lii moo yàgg doon Sénégal. Mën ngaa doon bërikat, xëy doon seex. Fii lañ ñëw ñu seexal fi mbër Tyson, nesente seexal ko, day futteeku takki téere bokkaal yi def ko seex. Fii la Tijaan yi seexal koo xam ne gaañu, Yàlla ko yërëm, mu nekk bu woykat, ñu seexal ko. Fii lañ mën a taxaw ay nit ñoo xam ne dañuy duñ julli, du ci woor, ñu def leen ay sëriñ, leen jaam. Mais kay ngeen mën a jël lesbiennes yeeg homosexuels yi def leen i sëriñ. Lan wutale? Lan wutale? Lan moo leen wutale? Lan? Kon lii muy wax ni ay wàllu way góor am ay jabar yu bari, loolu inégalité la, daf ko gëm sax. Mais am na ay waxtaan yoo xam defoon naa ko ci tamit ba may tontu waajooju di wax ci li nga xam ne moom mooy góoru mbootaay bi. Leeroon naa fi ne mooy l'islam, li nga xam ne société bi mu nekk, bi mettre en place, mooy société juste, pas une société égalitaire. L'islam, société bi nekk en place nekk société boo xam ne dafay opposé góor ñi ak jigéen ñi. Y a pas de sexisme en islam. L'islam dafa xam góor, xam jigéen, ku nekk xam sa nature, jox la ay devoir, jox la ay droit. Droit yooyu, devoir bi, c'est selon chacun li nga xam ne noonu la Yàlla subhanahu wa taala bindee. Te mooy système bi nga xam ne ku ca nekk dund ci harmonie, am istixlaaf fil ard, comme ni ko Yàlla subhanahu wa taala assuré. Ñeneen ñi wàcc yoon woowu yëpp andul leen lu di ay problème ci seeni société, ci lu ñu nangu ak lu ñu nanguwut, ak loo xam ne ñu ngi koy waaj a nangu, ak ay problème ñu ngi koy jànkarlo, ñu ngi koy jàmbarloo. Ñoom gabarikan yi nag, benn côté bi ay victime lañ, ndaxte jàngaluñu leen diine ju war, dañ leen jël sànni leen ci tubaab yi, ñu jàng fa li nga xam ne mooy li la Grande Royale doon wax rek: aller chez les blancs apprendre l'art de vaincre sans avoir raison. Mooy jàng ay fen ak tappale, mooy nga xam ne liy compter mooy la forme, mais nekkut li nga xam ne moom mooy fond bi. Mooy lay jàngal li ngay jaar pour réussir. Après la loolu la utiliser. Ñëw Sénégal, mu nekk dëkk boo xam ne c'est un pays médiocre, ñiy mettre en avant mooy les personnes qui sont médiocres, ñi nga xam ne ils ont rien à présenter, à proposer à la société, ñooy lay nekk mettre en avant. Ñu fekk fay nit ñoo xam ne seen indignation société am na ñoo xam ne léegi seen indignation mi ngi jëm rek ci ku contre seen. Ñu koy gis yëpp yëpp nag, ñoom ñëpp ay tappale rek. Ñi nga xam ne dañuy jàppale benn parti politique à l'opposant, day tappale kat yi fa nekk. Su fekkee dañuy wax li parti bi bëgg, di jàppale seen leader, dootuñu gis dara lu bon ci moom, même s'il est médiocre, même si c'est un charlatan. Mën naa tudd président Bara Ndiaye tey moom damay tudd ñëpp taxaw, c'est un charlatan qui ma di jàppale Baye Fall, di fen ci l'islam. Ngay gis ne ñi nga xam ne parce que dafay jàpp seen leader, waaw, non, y a plus d'objectivité, dañuy ànd ak moom. Mën na fen, am ñoom dañuy fen fen yu tooy bokk ci foofu. Soo jëlee ay, tu vois, des personnes, ay ñeneen, ay xëy na ñoo xam ne dañuy mentir, ñoo xam ne xataa li ñoom ñooy maahiyatul kadib, nga xam ne koo xam ne akdab min maahiyatul kadib, moom moo dàq fen ci boobu, moo ko dàq fen, ñooy fen, dañ koy tàcc parce que dafa wax lu ñu bëgg a dégg.
Su kenn feenee, keneen di fen fee, dañu taxaw di ko saaga, ne ko da ngay fen, da ngay nangam, da ngay nangam. Te ñoom ñëpp ay tappalekat lañ, mais amatul objectivité. Kenn taxaw di xeex leneen li, su fekkee tarixam la, mu ne loolu moom kenn du ko lal, neen day xeex ay caaxaan, mais caaxaan nekkee tarixam mu daal di noppi. Neen day xeex ngóor jigéen, su bokkaale ndigéen sëriñam mu noppi. Day xeex ngóor jigéen, su ngóor jigéen demee daal di jébbalu ci sëriñam, mu daal ne mu wut ne ñiy wër sëriñ bi la, du sëriñ bi. Li may tappale nekk mooy Sénégal, en fait ñi ko wër ñëpp ay tappalekat la. Lii mooy mbir mi, c'est-à-dire sebar ñu toog kabbiru alayhi arba, ñu takbir nga xam ne jëmut fenn. Ñi bëgg ñëw dañuy dem jébbalu ci ñooñu, ñu continuer nii mooy continuer, parce que amul benn lenn de changement bu am. Lii mooy médiocrité suñu médiocrité, monte suñu monte, tappale su tappale, nafeq su nafeq. Lii mooy li nga xam ne moom moo nekk suñu réew. Gabriel Kane lii kese la symbolisé, te am na yeneen Gabriel Kane yu baree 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 bare yu feeñ. Lii la, du leneen. Elle a compris que il suffit mu jël benn voilam mu dem ci sëñ bi. Parrain bi mooy parrain bi man Mountakha mooy parrain bi gën a mag ci malfaiteurs yi nekk Sénégal. Mu neex mu naqari, lii mooy mbir mi. Mu dem toog, ñu bénir ko. Waaw, ça dina am état de grâce quelques mois, dina am suñu mën a ah nit mbokkum taaliba la, kii dama commencé neex. Léegi mu tàmbali wax man sax sama mbaa jàngal ma Alquran, man damay dimbali sama yaay, damay Sénégal loolu mooy samay dimbali sama baay, damay nangam. Ñu ne kon de maanu leen ci moom, nit ku baax la. Yàlla su ñëwaatee bu saaga waat islam quelque temps, ñu joxaat ko enveloppe am. C'est comme ça la Sénégal ñi lay demee. Yal nañu Yàlla subhanahu wa taala musal ci ak réer, musal ñu ci bida. Xam naa ñoo ngi yemene fii waxtaan bi ba beneen incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.